Ci sama xalaat laay joxe ba tey.
Waaw.
Est-ce que ndaw si moom itam du moom moo am lu mu gis ci waa ji?
Bëggal ko boppam.
Bëggal ko boppam, moom it mu jaral ko mu def ay pexeem.
Pour jot si góor bi.
Ba kay am ci waa ji ci lu ko neex. Wa ilaa moom itam fi waa ji jaar mën na fa jaar, mën na am tamit benn mu am lu mu bëgg ci waa ji, mënul koo am, te mu xam ne am na foo xam ne bu fa jaaree it mën naa weeru sëyam tas, moom it mu jaar ci sëriñ, am nu mu defee ak waa ji. Comme waa ji daanaka famille la léegi ci kër gi, mun na ko def dara, yóbbu ko ci sëriñ, toggal ko ñam, yàkkal ko, kooko lekk, xelam yëpp wëlbati ko si ndaw si.
Waaw.
Ndaw si di capitalize ci loolu, xam nga loolu tamit mën na nekk.
Ah, loolu yëpp mun naa nekk.
Waaw.
Waaye Xalil, gis nga, jigéen ñi itam, surtout ñi nga xamante dañuy sëy ak semestre yi nii, dañ dee daj lu métti.
Lu métti lu mel nan?
Xalil, ku wax lii wax la le. Gis nga, jigéen, jigéen rek la mun a nekk. Soo nekkee bitim réew, da nga war a bàyyi xel ne doomu jàmbur yi tam nga fi bàyyi. Comme jigéen bu nga xamante ni nii dem na ba xamagul sax si wàllu sëy di. Boobu pour mu mën a muñ góor dana xalaate ne tuuti. Waaye ku nga xamante ni dem na ba xam góor nii, nga jégal ma si kàddu, pour nga toog lu yàgg nii yaa ñëwuloo, lu mu def Xalil yow la. Xalil, mbaa yoo xam nga ne am na si koo xamante ni biir na ba am ba biir bi sori ba mu war a am doom, mu dem si xaritu beneen xaritam mu amee fa doom. Te mu ngi si biir sëy. Loolu yëpp mu ngi xew si réew mi. Yëg naa ko.
Dal doy na waar.
Jabari semestre yi dañ dee daj lu métti métti métti.
Te liñ te ñi leen koy teg moom mooy semestre yi.
Seen semestre yi ba pare, xale jigéen ñi dañ dee bëgg a sëy ak semestre ñoom tamit. Xam nga.
Loolu tamit issue la, parce que tamit tey benn tey jii ku mel ni Aliou tey jii ñëw bëgg ndaw si, ndaw si ne ko yow yoruloo.
Waaw.
Goruloo, yettuloo. Ah, jël seen bët teg ko ci li nga xam ne mooy semestre yi. Te yaa ngi sëy koo xamante ni nag leer na la tey jii bu demee xamoo kañ lay ñëw.
Waaw.
Wala xëy na am nay chance pour ñëpp pour muy ñëw, waaye ñëw bi tamit gaawut. Yaa ngi dégg, te yow nga xamal sa bopp yow ne am na benn time boo xam ne yow soo ko rombee mënatuloo tey contrôle sa bopp. Tax nga dugg ci sëy boobu. Loolu tamit day xew.
Waaw.
Waaw, te loolu problème la. Waaye nag gis naa ne tamit loolu mu ngi commencé waaj nag fi mu nekk nii, daanaka jigéen yu bëri léegi dañuy daw semestre yi. Waaw, parce que waxee ñu naan la du ma sëy koo xamante ni sa takk ba pare bàyyi la fi dem nekk bitim réew. Xamoo lu mu fa nekkee, nga nekk fii di daj loo xamante ni mooy loolu.
Waaw, loolu moom kon nu ma ko waxee rek, anga fii suñ fi naree wax lii dafa bëri. Dafa bëri si société bi torop. Parce que am na boo xamante ne kooku tamit di same affaire yi semestre yi nii, lu ñuy wax ni takk sa jabar bàyyi ko fi. Jabar ji nekk si kër gi, nekk si kër gi ba dem ëmb feneen. Bu mu ëmbee feneen, si kaw loolu jëkkër ji ñëw. Bu mu ñëwee, nee na day fase jabar ji. Gorog ji góor ji ne di nga ko fase, waa sa jabar la. Waaye demal nga dem jàpp ji te ñëw. Jëkkër ji jël tasala bi jàpp, ñëw toog. Baay ji jox ko Alquran, mu ne ko ne du nga ne di nga fase sa jabar, waaw. Te toog na ñaata fukki at mu ngi toog. Musut a def lii ba léegi nii la lii soog a koo dal. Su doon ki nga xam te ne boppam bi feesut si 10 at yooyu noonu, kon war na si jur ñaata doom? Jëkkër ji noppi, mu ne ko léegi kon ko nga ne di nga ko fase, waa. Waaye balaa nga koy fase lu leer laa bugga.
Waatal.
Léegi jëlal, du jàppa nga waa, jëlal Alquran bii nii ak 10 at yi nga def noonu foofu.
Ndax
xam astafurlah, 20 at la kay.
Ndax tëddulaa jigéen.
Mu ne ko na ndax def nga loo xamante, def loo xamante ne Yàlla bugg ko. Bu dee defloo ko, waatal si Alquran bi. Soo si waatee ba pare, sa jabar
Mbaa du waa ji mënu koo waat.
Ay, lu waat.
Waa ji noppi.
Ay, ca
ndekete si kaw loolu moom mu ngi am ay doom foofu noonu.
Ay ca dégg Léegi da ngay teg sa baaraam.
te waxu ko jabar ji.